Dakar bokk ci ville bi nga xam ne moo gën a cher jamono ji ci Afrique de l'Ouest. La moo waral loolu ci dund bi nga xam ne jamono ji ñu ngi koy dund mu jafe, bëri ay jafe-jafe loolu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte saa su nekk ci ànd ak yéen ak ci Wood TV. Bu dee yaa ngi doog agsi ci page bi rek, mën nga abonné ak partager, daal di commenter. Dakar nekk li nga xam ne mooy capitalu Sénégal, jamono ji bokk ci ville yi nga xam ne ñoo gën a méttee dund, lépp cher fi. Ab ginnaaw ki nga xam ne rek mooy Abidjan, moom dongo la fi raw. Jamono ji ñu ngi dund ay njàqare. 2021 ba 2022 ci mois de septembre, bu ñu xoolee lépp daal dina yokk, moo xam coût transport bi la, moo xam ci wàllum dundin gi la, alimentaire bi la, ak lépp lu mu ci mënti nekk, ba ci loyer yi. Bu ñu xoolee jamono ji, 71 000 francs sax pour nga am ko daal di ciy dund dafay daal di metti, ndax doo ci mën a fay sax scolarité wu gone yi. Métti nag, ay métit yoo xam ne ñu ngi koy jànkonteel. Ñi ko ci gën a dund nag dafa bokk ci ñi nga xam ne rek ñoom ñooy Sénégal de lambda bi, ñoom ñi nga xam ne dañuy jaay di dund du jour au lendemain. Moom dafay daal di metti ci lool ñoom lool sax, ndax léeg-léeg nga xëy doo jaay dara, te ci li ngay jaay ci nga war a dund. Bu ñu xoolee, suukar yokku na, meew yokku, gerte yokku, lépp daal di yokku jamono ji. Ñuy laaj nag ba xam fii ak ay at ci ginnaaw ci kanam mbaa duñu gën a sonn, ndax bu ñu xoolee 2021 ba 2022 métti na lool ci ñi nga xam ne rek ñu ngi koy dund ak di ko jànkonteel, rawatina ñi nga xam ne dañu jóge seeni dëkk ñëw wàllu si yaan fii ci biir réew mi. Mbégte lañ doon am saa su nekk di ànd ak yéen ci Wood TV. Li lañ leen indiloon ci actu du jour, dañ leen di joxaat dig daje ba ëllëg ci jàmm.